Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ibadallah, ixwat al iman, mustami'una alkiram, maa al ulama, asaaba saada, samahat shuyukh, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi te di ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq, di leen balaq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Yal na Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala dolle faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi, jéggale bàkkaar yi, xiir ñu ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am Yàlla nu am Yàlla, lu nu ñàkkit Yàlla nu am Yàlla. Ku am Yàlla ñàkkoo dara, ku ñàkk Yàlla amoo dara. Yàlla nu Yàlla féetal ak boppam, yokk jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, yokk dal ak juboo ak koom-koom ci askan wi, te doole lislaam ci xol yi, may nu ngëm-ngëm ak liimaan ak lihsaan. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Mbokk yi, waxtu wi démb mi ñuy tàqalikoog yéen, ñu ngi leen doon junj benn xare boo xam ne nii mila sariyatu Amr ibn al-As moom lañu ko tudde. Xam ngeen ni ginnaaw xare Mu'tata, ba'asahu nabiyin sallallahu alayhi wa sallam ila baladin tusamma Uzra. Bi ñuy jógee ci xare Mu'tata, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni na Amr ibn al-As ci dëkk bu ñuy wax Uzra, boole ak 300 soldaar ci diggante muhaajiruun wal ansaar. Muhaajiruuna mooy ñi gàddaaye Màkka, bàyyi seeni jabar, seeni doom ak seeni alal, topp lislaam. Al ansaar mooy ñi leen teeru, gàttandu leen, daloo leen, dëkkal leen. Waaye bi muy tànn Amr ibn As, daf ca tànnaale ay jàmbaar, ay garmi, ay noble yoo xamante ne def nañu lu ne ci lislaam ci mbaax, fere nañu lu ne ci seen alal ngir lislaam am doole. Ñooña la booleel ak Amrul As mii nga xam ni ñii mu leen booleel ñoo ko jiitu ci lislaam. Lu tax? Dafa am genn giir guñ naan Xudaat, Xudaa, giir Xudaa. Ginnaaw xare Mu'tata, ñoom waa giir Xudaa gi dañu ni jullit yi day ba comparé nañ ci Perse ak Rome yi, na leen wóor ci sunu kaw la jëm si, nañu waaj jéem a dal ci kawam, wàññi ñawkaam, wàññi dangaram. Comme Rome yi sonnal nañu leen, seen général yu bari dee nañ ca, am ay jàmbaar yu bari yoo xam ne dee nañ ca xare boobu, ñoom kon amatuñu njëriñ, nañu waaja sunu bopp. Loolu taxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it jëkk leen a jóg, ndax yonent bi sunu boroom moo koy xamal, Jibril moo koy informé. Moo tax la nga wéet ci sa réew di ko wax, mbaa ci sa dëkk di ko wax, day mel ne da nga toog ak moom di ko wax. Yonent bi xam na ni waa giir Uzra ak waa Qudaa ñu ngay waaj, moo waajal moom tam, ndax ku amoon yitte la. Maa ngi la doon wax keroog, sang bi ku amoon yitte la, ku amoon pastéef la, ku mënoon a taxawu boppam la, waaye ku ñoroon xomm la, sallallahu alayhi wa sallam. Déggu ngeen démb li ñu ci jotoon a wax. Keroog yonent bi moo fal Amr ibn As Def ko général wala commandant, ni ko 300 soldaar yi àndal ak ñoom, muy 300 soldats. Waaye ñoom la mu leen di boole boole ñoom nag taxul woon seeni ngànnaay mat mbaa seen doole àgg fenn fi. Moom daal lu toll ci 30 chevaux, 30 fas daal la ñu amoon yoo xam ni moom la ñu war. Waaye lu tax mu fal Amr ibn As def ko comme général mbaa boog mu def ko commandant? Dafa di dëkk bii ñuy wax Uzra ak dëkk bu ñuy wax Balqiin aw Balqa. Amr ibn As dafa am ay mbokk, dafa am ay mbokk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg bu demee fu mu jaar ñu xam ne kii seen mbokk la, daañ ko gën a yomb mën a déglu par rapport ak bu fekkee ne xamu fa kenn dib doxandéem dib jaambur. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiitaloon Amrul As. Xare bi nag bari na ay tur. Ñii ne nañu mi ngi tudd Zaatu Salaasil. Zaatu Salaasil lu tax? Li anna al aadaa irbata baaduhum ila baad maxaafata an yafirru. Wa qaal baadu summiyat li anna biha maaun tusamma as-salsala. Mu ni li tax ñu tudde xare bi Salaasil, noon yi dañoo bari woon te ba pare nekk benn, am benn baat, maanaam ni càlla la chaîne di mel, noonu lañu suudee woon, noonu lañu kole woon aar seen dëkk boobu wala seen continent boobu. Lu ko waral, ñoom dañu amoon njiit yu leen doon ñaax ak di leen soññ, parce que dañu leen ni képp ku daw trahir nga peuple bi, képp ku yox-yoxi trahir nga peuple bi. Moo tax xale bu góor lu mu tuuti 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 tuuti, bokk na ci lañ koy jëkk xamal, mooy xamal ko ni dund waru la, ndax dañoo am suñuy noon yu ñuy fuglu te saa wu ñu jekkoo def ñu ko. Moo tax ñu tudd leen as-salaasila, bañ rek kenn daw. Am na ñu ne déedéet, dëkk boobu dafa amoon ndox moo xamante ni comme bëtu siyaan, ñu tudde ko salsala. Am na ngoo moo am na ci réew muy wax réewum Juzaam. Réewum Juzaam foofu itam am na ñu dafa am bëtu siyaan bu am doole boo xamante ni comme genre dex la, day daan day am yol la, moo tax ñu tudd ko daal salsala. Ala kulli haalin daal dëkk ba moom noonu la mel. Général Amr ibn As bi mu agsee ci barab bi mook soldaar yi mu àndal, dëkk bi sedd na xeetu sedd boo xamante ni xaw na leen a sonal. Demoon nañu ba ñoom sax dañuy crampe tellement que ndax sedd boo daf leen a jàpp, seen loxo yi wow koŋ mu metti. Soldaar yi mujj na ñoom dañu mujj dem taxan mat pour mën a jaaru, ndax booba sedd dafa jéggi woon daye. Waaye Amru moom bi mu yëgee ni ñu ngi taal matt pour jaaru, daf leen tere, da leen ne bu leen ko def. Waaye nag comme indiwul benn argument, indiwul benn éclaircissement ci tere gi mu leen tere nii bu leen taal matt di jaaru, waa Lansaar ak waa Muhaajiruun ñu ngi naan da nga ñuy wax lu tax nga tere ñu ñu jaaru. Li mu wax rek leen fa leen ni man daal la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiital boole ma ak yéen, kon sama wax da ngeen ko war a topp, da ngeen ma war a gëm. Kon nag loolu rek laa leen ko wax, daal yaatalul. Saxaaba itam nekk ay anciens yu gëm yonent bi, ndax moom mii saa bees la ci, xëy na bëgg na ngóora.
Mbaa boo xamuñu lan la nar, waaye tax na ñoom it ñu jël seen précaution bu baax a baax, bàyyi ko xel. Saxaaba yi ne ko baax na, samaan wa taa, kon baax na, comme loolu rek nga ci wax, yaay sunu njiit, yow la nu yonent bi booleel, wedd la mooy wedd na yonent bi, kon lu ñun loo wax rek loolu lan wax ñun. Waaye Amru keroog amee na janaaba, waaye bi julli jotee dafa julli te sanguwul. Saxaaba yi xam loolu, waaye bi ñu ñibbisee ñu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko sunu général bi ci soxna yi mu àndaloon jote na ci, waaye sanguwul, te ba ñuy julli julli na. Sang bi alayhi salaam daal di woolu Amr ni ko waaw, loolu moom nu mën a amee? Amr daal di koy daal ni ko sedd ba daal moo metti woon ba tar, nga ne bu ma laaloon ndox mi rek dinaa loru, te mënuma woon a ñàkk jote. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ree rek, waaw, bàyyi ko ne, waaye waxaatu ci dara. Nga gis nga ko nekkete julli dafa am solo, waaye nag bala nga koy mën day fekk nga bañ a am loraange. Même bu fekkente ni da nga am góom mbaa taab mbaa newoo boo xam nii sax soo laalee ndox mu mën laa lor, dañ lay wax ne bul laal ndox, tiimal. Diine lislaam dina ji digg doomu la. Diine lislaam diine ju ñu mën waxtaane la, joo xam ni du lor, du gaañ, du ëppal ci lenn loolu rek, moom ci digg bi rek lay taxaw. Am lu as ma wax ni Amrul As, ngeen baal ma ci wax bu fekkee xaw na, ndax saxaaba yi kenn woon leen dendale ak ñoom dara lu dul rek lu baax ak lu rafet rek, waaye daal ŋaññi sax wala sikk dafa jaadawul ci saxaaba yi nga wax ci kenn. Waaye Amru daal dafa mel ni ko xawoon a bëgg daraja tuuti. Waaw, moom daal xawoon na am daal bëgg baat gu feeñ na lool ci ñi ko Yàlla booleel ma ngoog. Waaye Amru moo ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yabal nit, mooy nettali moom Amru nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yabal nit ci man. Nit kooku ñëw ni ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nga solu ba jekk te nga waajal te nga ñëw wuy si ko. Nee ma daal di solu ba jekk. Am roy nettali ni ma taxaw ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sukk ci kanamam, bëgg ko lool, sopp ko lool. Ne yonent bi sallallahu ni ma yaa Amr, ma ni ko naam labayk. Mu ni ma inni uridu an abaasaka ila jayshin li qitaali jayshin jaysi salasil, insha allahu tanju wa tagnam fiha kasira. Nii ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma yow Amr, dama laa bëgg a yónni ci ay armée boo xamante nii ñooy armée salasil. Ñooñu nag dama bëgg nga dem xeex ak ñoom, dinaa la booleeg soldaar, yow yaay nekk général ba, nga xeex ak ñoom, incha allah di nga mucc ca xeex ba te di ngeen fa am koom-koom mu baree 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 bare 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 incha allah. Nee na am na, nee na bi yonent bi waxee ba daaneel, mu ne ko yaa rasulallah, wallahi maa qaataltu lil ganima wa maa daxaltul diina lil maal, sallallahu alayhi wa sallam. Qaala alayhi salatu wasalaam ni'mal maalu saalih li rajuli saalih. Nee na bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ma ni ma daal di nga ca mucc te di nga am koom-koom incha allah, te di nga ci gën a amee daraja. Nee ma ne ko yaa rasulallah, yow mi Yàlla yónni day, wallahi giñ naa ci Yàlla sunu boroom, maa qaataltu lil ganima, man kat xeexuma ngir koom-koom bu ma ci mën a am, xeexuma itam ngir daraja ak loo su ma ci mën a am. Wa maa daxaltu diina lil maali, te dugguma ci diina ji itam ngir am alal mbaa chiffre d'affaires.
Mbaa lu ma am, déedéet. Dama dugg ci diina ji ngir am sa ngërëm ak sama ngërëmu boroom. Dama dugg ci diina ji ngir joti gaañu baax ñi. Tardé naa lu bari ngir réer rek ak ñàkk a xam. Kon lu ma mën a def rek mooy fexe ba joti gaañu baax ña, te yoon wii mooy tax ma joti gaañu baax ña, mooy taxaw di xeex, yëkkati drapeau l'islam, benn ñu rey ma ci ma faatu, ma dem ngërëm, am ngërëmu Yàlla, dugg àjjana, mbaa ma am ci ndam, am ci victoire, fu ñu tudd samay nawle tudd leen fa. Wallaay, lii rek moo tax may xeex, ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonent bi alayhi salaatu wa salaam ni ko: ni'mal, ni'ma maalu salih li rajuli salih. Ah, Amru day tabaarkàlla, xaalis daal, xaalis bu sell, alal ju sell ju ñoŋ, su duggee ca loxob ku sell ku ñoŋ, dana liggéeyal diine liggéey bu ñoŋ te sell. Ndeysaan. Foofu nag nee na fa la yonent bi alayhi salaatu wa salaam takk benn drapeau bu weex taal, takkaat beneen drapeau bu ñuul kukk, yëkkati ñaari drapeau yi jox Amr ibn al-As, ni leen: dem leen ci kàttanu Yàlla, dem leen ci kaaraange ak borom bi subhaanahu wa taala. Fépp fu ngeen dem, na ngeen jiital Yàlla, na ngeen jiital ngërëmu Yàlla. Waalamu anna Allaha yaraakum xaysuma kuntum. Xam leen kat ni Yàlla fu ngeen toll mi ngi leen di gis. Xeex leen ngir Yàlla, jihaad leen ngir Yàlla, def leen ngir Yàlla, bu leen def ngir dara. Ndeysaan, jullit yi départ nañu, àndandoo ñoom ñëpp, def cantonnement bu am solo. Ñii jiitu, ñii féete wet gi, ñii taxaw ci wet gële, ñii jiitu lu yàgg, ñii ne ci digg bi. Ndax itam mbirum soldaar moom du ngeen dajaloo benn place, ndax dajaloo benn place erreur la. Ñii day fekk góor ñi féete gauche, ñii féete droite, ñii di tiin, ñii di xool ci suuf, ngir lan? Fu noon bi ne pël rek, bala ngay def dara ñoom, fekk ñoom pare nañu. Ndeysaan, jullit ñëw nañu ba agsi. Waaye bi ñu agsee, renseignements généraux yi wala boog agent secret yi, yi nga ñooy rajo noon yi, fu ñu tolloog nu ñu toll, wax nañ ni Amru ni ko: mbooloo mi nekk fii de moo ëpp sa mbooloo mi ñaari yoon. Ñi taxaw di la xaar de ñoo ëpp sa mbooloo mi ñaari yoon. Waaye Amru ku am stratégie la. Gis na ni yéefar yi seen lim bari na. Ci la yónnee nag beneen waay bu ñuy wax Rafi, ni ko: demal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga ni ko nanu renforcer waat, nanu renforcer waat mbooloo, ndax mbooloo mii seen bari waay jéggi na dayoo, ni ñu toll tam jéggi na dayoo. Te kon nag bëggoon naa baal mu dollinu meneen mbooloo. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, bi ndaw li egsee, mu xam ne loolu dëgg la. Ci la yebale nag Aba Ubaydata, Aba Ubaydata ibnul Jarrah. Aba Ubayda ibnul Jarrah ku baax la, saxaaba bu tedd la, saxaabu Yàlla gërëm la. Ci la ko wooye nag ni ko: fal naa la ngeen dem renforcer ji Amr ibnul As. Ay takk benn drapeau bu weex tàll, boole ko ak 200 soldaar. Xam nga 300 la woon, moo jox ko 200 soldaar boole ko ak moom, kon déjà 500 soldaar ngi foofu. Aboubacar ci ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk, boole leen ak Ubaydatu ibnul Jarrah, Omar ibnul Xattaab ci ñooñu la bokk. Kon ñooñu am nañu teddange, waaye am nañu valeur. Yonent bi ñaax na leen sallallahu alayhi wa sallam, wax ak ñoom, delloo si leen, xamal leen ni fa ngeen jëm na ngeen taxaw bu baax. Rikk waay bu ngeen demee, bu leen wuute ci dara, ànd leen, Ndax wuute kat mënta jur lu may yonjox, waaye mënta jur lu may échec ak fashal. Laa tanaaza'u fa tafshalu wa tazhabu rihukum. Nee na bu leen xëccoo, ndax bu ngeen xëccoo rek seen gain de cause day dem, dootu leen am dara, te boobaa da ngeen di tayel. Kon na ngeen moytu xëccoo. Bokk na ci défaut yi xëccoo mooy néew doole. Foo fekk xëccoo ñaare rek, néew doole rek lay jur, ak tàqalikoo ak mbañante. Moo tax xëccoo baaxul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leen nag, ñaar buy xëccoo, ki jëkk a bàyyi moom du daanu. Ay ñaare ñaar ñuy xëccoo, ku ne ku jëkk a daanu rek, maanaam ka mujj a bàyyi rek mooy daanu. Ndax boo xëccee def sa doole, def ci lépp, kee am xel moom tam ne la yarax, nga bàyyi li nga doon xëcc ak sa doole yépp ne gekk ci suuf daanu. Loolooy tax xëccoo baaxul, atanazu, xëccoo baaxul. Bu leen nee na bu leen xëccoo, bu leen wujjante, bu leen diirante mbagg ci dara, ànd leen. Ngeen xam ne kat la leen tax a jóg mooy victoire ak dooley lislaam moo tax ngeen jóg. Bu leen ko sàggane. Ah, macha Allah. Abubakar ngi ci mbooloo mi, Omar ibnu Xattab ngi ci mbooloo mi, Abu Ubaydatu ibnul Jarrah moo jiite ñii ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Abu Ubayda ibnul Jarrah mii nag, ndeysaan, ku baax la, ku baax la, ku am ngërëmu yonent bi la. Waxoon naa leen ko démb, bokk na ci al asharatul mubasharuna, 10 ñi Yàlla waxoon, ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni ñii seen ajana leer na te deewuñu, moom mi ci la bokk. Mu ngoog, Abu Ubayda ibnul Jarrah agsi na. Bi mu agsee, dab si na soldaar yi, wax Amru li ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant, wax ko li mu ko yónni ak ndigal li mu ko jox ak discours bi mu ko jox. Waaye Amru, comme ni ma la ko waxee léegi rek nii, ku xawoon compliqué la Amru. Waaw, Quraysh pire la, waaye dafa compliqué, bari problème. Mu ñëwee, Abu Ubayda ni ko: léegi da ngay jaar nii, ma jaar nii, ñu ndar képp yéefar yi. Su ngeen dee dóore nii, may dóore nii, bu yàggee bunt feeñ. Waaye kii Amr ibn As ni ko: yow Ubaydatu, yow man maa lay diriger, maay sa kilifa. Loolu dama bëgg nga xam ko. Dama bëgg nga xam ni man maa lay diriger, yow dooma diriger. Ndax fii nga ma fekk te man la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam désigné, kon yow renfort nga. Man mi nga fekk na man ngay déglu, ma jox lay directive. Abu Ubayda ni ko déedéet, comme xeex moom stratégie la, guerre stratégie la. Te ngaa jiite sa mbooloo, ma jiite sama mbooloo. Amru ne ko loolu du fi amee. Commencé indi polémique. Te bu ngeen demee war a bokk xeex, bokk fu ngeen war a jëlee, duggagu leen ci xeex bi, commencé werante, mën naa indi jafeñ-jafeñ. Waaye nag bi wuute naree am, xëccoo nar a am, te Abu Ubayda ibnul Jarrah xam na ne xëccoo ak wuute su amee ci ay soldaar rek, boo moytuwulee ñu yoon njox, te bu ñu yoon njoxee rek seeni noon man leen. Abu Ubaydata ibnul Jarrah nekkoon ku nooy, nekkoon ku serviable, waaye nekkoon ku positif, ko neex a waxal, ko nangoo dégg ay conseiller, ko nangoo dégg ay wax. Ndeysaan, ni ko kon nag maa ngi ci sa ginnaaw, loo wax laa wax, loo waxul waxuma ko, loo santaane ñu def ko, loo tere ñu bàyyi ko. Dama yaakaar nii moo gën rek, waaye loo wax la ñu wax, loo waxul waxuñu ko. Ñun ndam rek la ñu bëgg, yóbbul sange bi résultat bu wane ni fi mu nu yabal, ñi mu yabal mat nan ko, loolu rek laa ci bëggoon. Kon nag maa ngi sa ginnaaw rek, loo ma digal rek ma def, maa ngi ñi ma àndal yéen ñëpp. Ndeysaan Amru, ndeysaan, door a kontaan nag lool ci li nga xamante ne moom la ko Ubaydatu wax. Léegi nag bi julli jot, mun leen maay jiite, maay jiite.
Ñu liqaamal ko mu jiite. Tisbaar, tàkkusaan ñëw mu jiite. Timis ñëw mu jiite. Yépp moo ko jiite. Yàlla dogal nag ñu war a attaquer xeex bi. Yéefar yi yemb nañu, jullit yi yemb nañu. Ñu sànnantey kàddu. Amru jàng discours bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane, xamal ko leen ni ñun wallaay xeexuñu ngir alal, xeexuñu ngir ndomba tànk, xeexuñu ngir bëgg alal ak daraja wala sunu darajay maam ya, loolu taxul ñuy xeex. Ñun dañuy xeex ngir genn kilifa la ñu am, muy Muhammad ibnu Abdullahi wa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad mi ngeen xam tey baayam di Abdullah, muy jaamub Yàlla, Yàllaa ko yónni. Kilifa googu Yàllaa ko yónni ci ñun, kenn la ñu joxoñ muy sunu Borom subhanahu wa taala. Kon ñun Yàlla la ñuy xeexal. Wallaay xeexuñu ngir alal. Bu dee alal jël leen, bu dee koom-koom yi jël leen, xar yeeg bëy yeeg nag yi jël leen, bu dee daraja jël leen. Waaye bu fekkoonte ne nangu ngeen wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kon jaasi du génn mbaram. Gaa yi ni ko topp leen fële, ñun gëmuñu leen, gëmuñu leen te duñu leen gëm. Yéen ak li ngeen di wax yépp yéen a yam. Waaw, gëmuñu leen tey, gëmuñu leen ëllëg. Amru mer nag, asla, la ilaha illallah. Gaa yi commencé sànnante ay fit, sànnante ay manjaniq, sànnante ay fit, sànnante ay xeer, sànnante ay lacrymogène. Ñoom def nañu ko lu mat 20 minutes. Ginnaaw bi ñuy gën a jege yanto rek, di gën a jege yanto rek, ba yàgg rek, gaa yi ne asla, songante leen, ñu tampaloo, def ko alalu gumba, tampaloo, yet ya dal, ngepp ya dal, jaas ya dal, fit ya dal, till, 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 till. Waaye diir bu gàtt rek lañ ko def rek, yéefar yi ni wëqet daw, bàyyi fa seen alal ya. Ay buqat lañu, xaatalahumullah. Xeex bi lépp, lépp, lépp une heure de temps la diire. Lépp une heure de temps, ci wenn waxtu la diire. Ndeysaan. Jullit ya màng alal ja indi, jiital xar ya ak bëy ya, jiital yépp. Ndeysaan, ñëw jiital ko indi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndeysaan, moom Amru nag jàpp na ne am na ndam, effectivement am na ndam. Ndax combat bu tol noonu, nga def ci stratégie bu tol noonu, ànd ca gaynde yu tol noonu, ak ay noble yu tol noonu, Yàlla may la ndam, victoire gënu koo rëy, victoire gënu koo neex, sallallahu alayhi wa sallam. Xaalid ay nettali, nee na bi combat bi jeexee, ñu indi alal ji, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam séddale ko. Ndeysaan, coow li ci dëkk bi, ñépp di ma gërëm. La Xaalid def kay. Ndax léegi man Xaalid sax, la Amru def kay, Amru kay jàmbaar la, Amru kay moom moo gagné combat bi, Amru kay tubaarkàlla jàmbaar la. Leena loolu nag gën maa neex, sama xol gën a sedd ci bég, bég ci lool lool. Nee na bis rek ma ànd ak soldaar yi ma àndaloon, daal ñëw nag sukk ci kanamu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, commencé nag ma xalaat, may xalaat nag ci ñii lislaam, ñi lislaam di gërëm ak ñi lislaam di jox daraja, kan laa ci war a tollool daraja? Comme Xaalid am na way wuñ tudde ko Sayfullahil Maslul, moom it muy xool ba xam dana am garaat. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tedd lay, ndeysaan. Ndax man sama daraja dina tolloog bu Abubakarin Sadiq, mbaa Omar ibnul Xattaab, mbaa Ubaydatu ibnul Jarrah? Nee na may natt nag sama maqaama. Toog ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñuy xoolante, ndeysaan, sama xol bi sedd, ma bëgg, ma di ko gën a bëgg, ndeysaan. Nee ba yàgg rek ma posé ko benn question, ni ko: "Yaa Rasulallah, man ahabbu ila naas ilayk, yaa Rasulallah? Yow yonent bi Yàlla bi, yow ndawal Yàlla li, kan nga gën a bëgg ci nit ñi? Kan nga gën a bëgg ci nit ñi, yaa Rasulallah, yow mi Yàlla yónni?" Ne mu ni ma, xanaa Aïcha. Nee na mu ni ma, Aïcha laa gën a bëgg ci nit ñi. Nee na ma xaw a jaaxle, ma ne ko, Inni lestu ani nisa, man kat waxuma, man boolewuma ci jigéen ñi, man waxuma jigéen ñi de, ci nit ñi laa wax, ci góor ñi, kan nga ci gën a bëgg? Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko abuha, baayam. La illah, ndekete kenn ku ne am nga loo mooma sa bopp, am nga loo xam ne moomuloo ko. Aïcha laa gën a bëgg ci nit ñi. Mu ne ko waxuma jigéen ñi. Mu ne ko baayam Abubakar laa gën a bëgg. Nee mu ne ko Yàlla daf maa yónni ci kaafatan lil alamin, waaye su fekkul woon du loolu dinaa tànn xarit, te bu may tànn xarit Abubakar lay tànn. Moo ma gëm, moo ma gëm ba ma kenn gëmul, moo def ci alalam ba ma kenn nangu la financé, moo ma wéttali kër ba ma wéetee, moo ànd ak man kër ma jógee Màkka di ñëw Medina, moo jël alalam di ko jënd, di jënd ay jaam di libéré, moo jël place bii ñu nekk tey mu lew ñu domm, moo ko jënd ci alalam. Su ma doon jàpp xarit kay, kon Abubakar mii lay jàpp xarit. Amru nee na ma ne teg ba yàgg, ma ne ko suma man ginnaaw Abubakar jàll na, léegi ko ku ci topp? Nii yéen bi ni ko Omar ibnul Xattaab. Nee na ma gën a jaaxle. Mu ne Aïcha la ci gën a bëgg, baayam la ca teg. Ma defe ne dama tudd muy wax Omar ibnul Xattaab. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa soppoon Aïcha, bëggoon Aïcha bu lool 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 lool, ndax Aïcha Yàllaa ko bëgg. Da doon wax ni xusu nisfa diinakum an haasihi xumayra, jël leen seen genn wàllu diine ci ndaw su xonq su tuuti sii. Te booba Aïcha la ci jublu woon. Yonent bi alayhi salaatu salaam sopp gu mu soppoon Aïcha eggoon na ci sax di rawanteeg moom ak di course ak moom. Aïcha doon boroom xam-xam ci xadis yi, boroom xam-xam yi bari wax nañ ni Aïcha 2000 xadis wattu na ko, mokkal na ko. Kon doon na jàng. Moo tax bu fekkee bu mosaan dikk fekk Aïcha di nelaw, danaan bu leen ko yee, Aïcha buy nelaw bu leen ko yee. Waaye bu ñu dikkee fekkee Fatima di nelaw, mu ne yee leen ko, ndax Fatima comme xelam taxu koo yaatu lool ci mën a jàng, kon danaan ko bul nelaw, del naafila, yee leen ko mu naafila, yee leen ko mu julli. Waaye Aïcha buy nelaw danaan ko bàyyi leen ko mu nelaw, ndax boroom xam-xam dañ koy bàyyi ak xelam muy nelaw. Noonu la ay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam meloon ci Aïcha. Féete woon na ci moom genn xeetu féete gu jéggi dayoo, moom Aïcha. Bis rek ndeysaan soxna yi xamoon nañu loolu ci moom, moom Aïcha. Ñoom sax am na benn bis ñu yónni Fatimatu bint Rasul, ni nga Fatimatu, kaay nga demal ñu ci sa baay. Mooy ñoom soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñëpp dajaloo daal, sang bi daal ni mu mel ci ay soxnaam daal, ni mu mel ci Aïcha mi daal, bintu Quhaafa daal, dëgg-dëgg jéggi na dayoo. Fatima mu ne naa, mu ne ko demal nga ne sa baay, ñun ñii di say tànt day ñoo la yónni, ñoo la yónni ci moom, nee ko na maandu ci ay soxnaam, na ragal Yàlla ci ay soxnaam. Li muy def ëpp na, li mu mel ci ibnu bintu Quhaafa bii ëpp na. Waaw, li tax ñu naan bintu Quhaafa nag, Quhaafa mooy baayu Oma Ababakar, moo jur Ababakar. Quhaafa ñu tëb fi Ababakar ndax ñoom fonk nañu Ababakar xeetu fonk goo xam ne, te xam nañu Ababakar Yàlla fonk na ko, yonent bi fonk na ko. Kon bu ne adressé seen naqar di ko ca tudd sax, mën naam duñ ci am gain de cause. Moo ñu jël fi Ababakar dem ca maami Aïcha, ni kon Fatima, demal nga ni sa papa na maandu ci doomi Quhaafa ji, na maandu ci Aïcha, ñun ay soxnaam lañu, na yemale. Waaye moom dafa xër ci Aïcha ba ñun ñoo sax ñu xam ko, loolu jaaduwul. Fatima nee na ma ñëw Bi ma ñëwee, ndeysaan, ma daal di nuyoo sama baay, daf ma bëggoon lool. Ma ne ko: "Baay, sama tante yi day ñoo ma yabal." Mu ne ko: "Sa tante yan?" Mu ne ko: "Ñoom diw ak ñoom diw." Histoire du bind noonu, xam nga, jaar ci tur nangam ci loo xamante ne kiiwul dee su ko def. Waajibun imsaaku amma shajara. Ma Musaa Ka, yàlla ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Nee na mu ni ko: "Sama tante yi nee nañu nga maandu te yemale, ndax gis nañ ni da nga leen di gënaleeg Aïcha." Faat ne ma wax ba daaneel, sama baay ni ma: "Hal laa tuhibbu ma uhibbu? Hal laa tuhibbu ma yuhibbu abika?" Fatima mu ne ko: "Labbayka." Mu ne ko: "Ndax doo bëggale sa baay bëgg? Doo bëggale sa baay bëgg-bëggam?" Nee na ma ne ko: "Ah kañ." Mu ne ko: "Bëggal Aïcha, bëggal Aïcha." Dégg nga, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Aïcha, Yàlla da ko bëgg, Jibril da ko bëgg, ñépp dañ ko bëgg, ndax néegam lay nekk, ci lalam lay nekk, sàngoog moom benn mbàjj. Jibril dama fa fekk di ma jox waxyu, te mosul wax ni génneel Aïcha, mbaa mu ne moytul Aïcha, mbaa wàccel fi ma nangam nangam. Kon Jibril sopp na Aïcha, sunu borom tam sopp na Aïcha. Mu ne ko: "Kon na nga bëgg li sa baay bëgg, bëggal ki sa baay bëgg, te mooy Aïcha. Aïcha, Yàlla da ko bëgg, malaaka dañ koo bëgg." Kero bi Fatima ñëwee, ndeysaan, am na kersa tuuti, ndax li ko ay tàntaam dugal, li ko ay tàntaam dugal dafa nekk lu jéggi dayo, lu doy waar. Nee na kero laa rus, ma ñëw ci samay tànt leen: "Dootuma dem mukk, mukk, mukk ci seen xeeti yónnent yi. Sama baay yedd na ma te nee na ma ndax duma bëgg ku baayam bëgg." Ma ne ko: "Ah kañ, dinaa bëgg lu sama baay bëgg." Mu ne ko: "Bëggal ki sa baay bëgg, te mooy Aïcha. Aïcha, sa baay da ko bëgg, malaaka yi bëgg ko, sunu borom bëgg ko, te man fas naa yéene di bëgg Aïcha ba ba ma fiy jóge." Ah, ndeysaan, jigéen ña bàyyi wuñ de. Bis rek, ndeysaan, ñu yónniwaat Zeynabu bintu Jahsh, doom bàjjenam la, ni ko ci bokk yaa ko gën a jege te yaa ko gën a miin, demal nga waxal nu ko lii nga xamante ne mooy sunu yitte. Waaye Zeynabu bintu Jahsh moom it loolu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu, la mu tontu woon Fatima: bëgg leen ki seen borom kër bëgg, bëgg leen ki Yàlla bëgg, ki Yonent bi bëgg, sallallahu taala alayhi wa sallam. Maa ngi seede ne Aïcha dama koo bëgg, Aïcha dama koo sopp. Lu am solo ngi nii, mbokk yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa amoon ñeewante, rawatina ci njabootam, njaboot gu jigéen ak njaboot gu góor. Daawoon na wax ne: "Yàlla, li nga ma séddale loo de, séddale naa ko. Li ci des nag mooy xol bi. Xol bi nag moomuma ko, Aïcha ci nekk." Noonu la nekkee woon ak ñoom ay saxaabaam, ndeysaan. Waaye nag Aïcha dund na lu metti. Aïcha dund na lu metti, ndax yii fii tam dafa am prix. Yii fii dafa am prix. Yàlla boo ko bëggee rek mu nattu la. Ku wedd laaj Ibrahima alayhi salaam, ba muy ñoddi ko ak xarit ci borom bi subhanahu wa taala, dafa xëy mu ne ko: "Rendil sa doom ji, rendil." Xam ne kooku bu fekkul woon ku Yàlla préparé, keroog la xarit gay yàqu. Kon Yàlla ku ko bëgg mu nattu la. Boo seetloo xare Muraysiya, ndeysaan, Yàlla dafa nattu Aïcha nattu bu metti, ndax dañu dem ca xare ba bay ñibbisi, Yàlla dogal sang bi ne: "Dal leen, dal leen noppalu, ngeen noppal giléem yi, ngeen talal tànk yi, ku ci yor ndox nga naan ci, xëppoo ci tuuti, dallu tuuti, ndax coono yi wàññiku bala ñoo dugg Medina." Ñu def loolu, Aïcha wàcc, moom it xëy na soxla woon na boppam ba dugg ci àll bi pour mën a def xaajatoom, Yàlla xam. Fii ci diggante boobu rek Yonent bi joxe ndigal ni: "Aca départ leen ñu dugg, ndax jant baa ngi bëgg a so."
Gaa yi jóg rek, ku ne song sa giléem la ñu dàq. Ñu dàq rëppatal wut si Medina. Aïcha nee na man bi ma ñëwee fekk giléem gi départ, sama giléem gi ma waroon, maa ngi woon ci biir hawdaj bi. Ah, ki may womatal, sama chauffeur, xamul ni maa ngi fii, xamul ni nekkuma fi. Dañ ne acci jógle rek, mun a dàq giléem gi, ñu départ, giléem gi dem bàyyi ma fa. Nee na giléem yépp dem, ma génn ñëw. Bi ma dikkee fekk ñépp départ, mënu fa nekk ne daw di yuuxu mbaa ma topp leen, ndax booba njëgg ma sori na. Aïcha nee na ma ne ah, naa toog xaar, du ñàkk bu nee ba seen xel dem ci man daañu ma jël si, mbaa sapeur pompier yi ni sama ginnaaw, te booba Safwaan moo dirigé woon loolu, bu ñëwee dañ ma jël ma mën a yegg, ndax boobu sonn na, mënatul dox ndax coono xare boobu dañ ca sonn ndeysaan. Nee na ma toog ba yàgg rek Safwaan, fi ma toog nii sax nelaw naa fa, Safwaan daal di droité giléem gi ci sama wet, ba mu bi giléem gee ma yee, ma yeewu rek Safwaan yéesal giléem gi ni ma yéegal irka bi, ma yéeg. Moom sax Safwaan yéegul sax ci giléem gi, nee na Safwaan yéegul sax ci giléem gi. Ne ndeysaan Safwaan di dox, ndekete booba nooni Madina yi, Ablaay ibnu Ubay ibnu Zalul, naafiq bu bon boobu, fomante na ay nit ba ne leen: "Yéen ana Aïcha?" Gaa yi ni teg, ah, Aïcha da bàyyiwuñ ko xel. Mu ne: "Yéen ay xale ngeen, yéen ay xale ngeen, Aïcha day ma nga ca boppam." Allahu akbar, laa ilaha illallah. Aïcha nga ca boppam, te man maa leen wax lii, te ba keroog muy ñëw fii góor lay àndal. Aïcha nee na maa ngi war ci giléem gi. Bi ñu duggee Madina ndeysaan, moom paa boobu moom laa jëkk a dégg man laa ilaha illallah, waa lii moom mbaa jàmmal la, ay man lii de mbaa damay waaru, ma ne man mbaa damay jommi, waa lii ne dëgg la, góor a jigéen, ah man de waa lii nag de moom leer na nag moom, lii nag moom nee na fàng moom. Laa ilaha illallah wal iyaasu billah. Aysa nee na manuma xam lu muy wax lu mu doon, ndekete booba sama der yàqu na, sama der yàqu na ci dëkk bi. Am Aïcha indi Aïcha, am Aïcha am Safwaan, am Safwaan indi Aïcha. Waaw, ñoom ñaar kay fa ñu nekkoon kay, li tax ñu dem nit ñi bàyyi leen fa, moom kay ñoom ñaar kay, waaye Aïcha mi nag dëgg dëgg nag dëgg dëgg. Oh mbokk yi, waay waay, baat bu ñaaw a yàgg, baat bu ñaaw, tuuma yàgg na ca gor. Bari na ñu tëdd ci kaso bii, tuuma rek leen fa yóbbu. Bari na ñu tëdd ay peine yu ñu deful dara, ndekete ay tuuma rek leen fa yóbbu ak i complot. Bari na ñu ñu rey ci erreur. Moo tax bala ngay waat ni musloo rey nit, da ngay bàyyi, da ngay bàyyi ba dem ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala. Aïcha nee na maa ngi sonn, ndeke booba yàq nañu xelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ay wax ak i fen, ay complot yoo xam ne kenn xam la. Ma ñëw ndeysaan tëdd, ndax dama sonn, ma ñëw dugg sama néeg tëdd. Ci suba ga, sama tànk yi neew yi, ndax coono bi dafa metti. Ba yàgg mis jax mbindaanam lu mu ne ci kër gi, nee na moo ñëw ni ko: "Aïcha, xanaa déggul dëkk bi wax?" Mu ne ko: "Dëkk ban?" Mu ne ko: "Dëkk bi." Mu ne ah, mu ne ko: "Ah, dëkk bi de nee nañu yow yaag Safwaan daal, bi ñu leen bàyyee foofu, da ngeen nekkoon ci seen bopp." Aïcha nee na ma ni: "Subhanallah, kon dëkk bi lii la ñuy wax sama der bi, laa ilaha illallah, man yàqu naa waay." Mu ni kon kay looloo tax. Mu ni ko: "Ndax sang bi yëg na ko?" Mu ni ko: "Yëg na ko kay, yow kay yow rek yaa ko yëgul, dëkk bi ñëpp yëg nañ ko." Laa ilaha illallah. Moom kay looloo tax moom sang bi bu ma daan nuyoo, dafa ma daan nuyoo nuyu bu neex, mama chérie, amore, yooyu la daan wax. Léegi nag moom day taxaw sama bu daan kay fa tiikum, mu ne la may nuyoo, naka seen kooku, kay fa tiikum daal lay dégg ñetti fan ak yoo xam daal su waaw may nuyoo kay fa tiikum lay wax. Nee na nag ma gën a feebar nag, gën a jaxasoo, la ilaha illallah, ma gën a jaxasoo, sama àdduna tukki, ay man fu may sete, ay man fu may sete, la ilaha illallah. Nee na sang bi ñëw keroog sax nee na ma: "Aïcha, bu fekkee li ñu la wax nii dafa am loo ci laale, te nga jéggul sa borom." Mu ne ko: "Subhanallah, dëgg nit ñi lañ wax ci man, Man daal xaw ma lu ma lay tontu. Nee na ma toog toog ci daal, xaw ma lu may nuru. Ma ne ko dama bëggoon nga bàyyi ma dem kër sama, ma seet sama yaay. Dafa jigéen ndax yàgg naa wéetlu ko ca yaay ja. Nee na ma ñëw fekk sama yaay ngi toog, sama papa ngi ci wetam Abubakar. Ma dikk nuyoo toog ba yàgg, ma ne waa yaay, dëkk bi lu ñuy wax ci man? Mun ko man ko dama bëgg nga bàyyi ma yow, muy waxi dëkk bi ngay dégg, yow naka defaroo goo ndekete. Mun ko ah, man ko dama dégg li ma dégg daf maa jógee kaw. Mu ne ko moo ay wujji daal fu ñu nekk, ka ñu gën a nopp, ka jëkkëram gën a considéré mooy noonu ñëpp, ndax dañuy yëfe ne lu ñu ñàkk yaa leen ko xañ. Ah, fenete la loolu du dara. Nii na ma gën a jaax na sama yaay waxul dara. Ma daal gestu sama papa, ma ne ko papa, lu ñuy wax ci man? Mu ne ko lu ma ca xam. Abubakar maandu. Mu ne ko Aïcha, li ñuy wax bu dee yaa ko def, xawuma ci dara, mënuma laa setal, mënuma laa miimal, mënuma laa taqal, ndax fekkee wu ma yëguma tinuma dara laa ci xamul. Waaw waaye papa, waaw mais am nga ci kàddu? Mun ko déedéet, su ma ca amee kàddu du ma def influence ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lu mu gëm, ndax xamuma, mënuma laa setal di wax nag moom muy sooxaale yow loo xamante nii mënu ko supporter, mënuma ko, looy maandu ci dong laa man def. Ndeysaan, sang baa ngoog, tuumaa ngoog, ay saa ngi noonu. Waaye mbokk yi, sunu waxtu dafa jot, waaw, waxtu yi dafa jot. Kon nañ teg sunu baaram incha allah ba suba ak jàmm incha allah, ñu door a ñëw nag ci jeexaletu waxtaan bi ak sunu yaay Aïcha moom mu ñu tuumaal, fan la tuuma ja mujj, ak jigéen ñi nga xam te ne ñoo àndoon ak moom, fan la ñu mujj ak moom. Mu nekkoon seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, di gërëm sponsor yëpp, di leen ñaanal ba suba ak jàmm. Ca kanam tuuti ma bàyyi Oustaz Alioune Sall place bi, bu ca kanamee ñu jox Sëriñ Mbàkke Sylla mu ñëw ci xamtu 22h30 wala 0h incha allah dinaa ñëwaat ak yéen ci xamtu maak Oustaz Jibi Sow. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.